Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel fii ci Albourakh Events TV. Ñu ngi am mbégte kontaan àndaat ak yéen comme ni ñu ko defee saa su ne. Waaye ñu ngi nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di ñaanal way dawlu Yàlla yërëm te xaar la àjjana, di ñaan tësu hôpital Yàlla fëgg seen bopp. Waaye duñu fàtte mukk ñu caabi féete ginnaaw, ñu leen di ñaan suñu borom dimbale ba dellu sax suñu biir ak biir bu baax a baax, ndax njuumte du wees te desee nag suñu borom moo koy sàkkul boppam. Ñu leen ñaan suñu borom dimbale ba dellu sax ci biir bu baax a baax a baax a baax. Waaye ñu ngi nuyu diaspora bi fépp foo xam ne doomu réew maa ngi fa, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal bu baax a baax, ndax tukki neex na waaye ñibbisi moo ko daax. Du nuyu le PDG Baye Ndiaye ak Abdou Aziz Ali Ndiaye ak pël bu rafet, ñu ngi koy nuyu di ko jaajëfal bu baax, Maman National, jaajëfal ñëpp. Tey maa ngi fii si Géejawaay, fekk fi ki nga xamante ni nii mooy ñu koy wax Paul. Waaw, ñu Paul ku ko gën a xam xam Paul nag xam ko ci li nga xamante ne nii mooy gouvernement bi génn, mu bokkoon fa, nekkoon yoroon benn poste bu ñuy wax chargé des missions bu ministre des sports bi muy Lat Diop. Paul, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay Babacar, maa lay fay di la delloo nuyoo bi, di nuyu sa caméraman bi nga àndal ak ñi nga àndal ñëpp, di nuyu sama xarit yi, ñoom Suuri, Moustapha, The Game, Bébé Badzo, ñoom maam bay di ay taabaan booyaay suuf quoi. Maa ngi nuyu ñëpp sama xarit yëpp, di nuyu tamit sama xarit yi nekk extérieur, ñoom 50 waa Angleterre, 50 Alaaji, maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Amérique, ñoom Sora, Badou, Pa Ousmane, Baba, gaa yëpp, ñoom Mouri ak ñi ma fàtte, ah gaa yi bari nañ fa, ñoom Jili Ñang, gaa yëpp maa ngi leen di nuyu daal, di nuyu Géejawaay gi yëpp, di sant ñëpp aussi.
Paul, nga nekkoon ci benn li nga xamante ne nii mooy benn poste boo yoroon ko, yaakaar naa di ko doxal fii ci Géejawaay, ñu chargé des missions ministre des sports bi fi nekkoon bi Lat Diop daal la koy fal, mu daal la koy fal, nga ànd ceeg ñi nga xamante ne nii mooy mbër yi nga xam ne ñoo nekkoon Géejawaay, ànd ak ñoom accompagner leen. Avant tout, balaa moo ñëw si loolu, damay ñëw ci li nga xamante ni mooy li nga gisee actualité làmb.
Waaw, actualité làmb, balaa maa xuus foofu damay ñaanal tey suñ président bu bees bi, son excellence Bassirou Diomaye Faye, di ko ñaanal yan bi oyof si moom, mu yor réew mi réew yorin bu rafet, xam nga ba li Sénégalais yi doon xaar si moom yëpp ñu gis ko si moom. Waaw, di nuyu tamit Lat Diop, mooy ministre sport bi fi jóge, ñu ngi koy nuyu moom it, xam nga, di ko wax ne amul découragé quoi, politique noonu la rek. Politique moom waa dëkk bi ñoo lay fal rek, te ñoom ñooy jël ñenn fal leen ne leen doxalal leen ñu suñ dëkk, te ñoom bu ñu demee ba gisuñ seen bopp si loolu dañ leen fay jële teg fa ñeneen. Politique noonu la rek, di leen waxaat ñoom tamit ñu gën a góorgóorlu rek, ëllëg Yàlla mën na def ñoom réew mi ñëwaat ba seen loxo. Amul découragé daal, réew mi ñun ñëpp a ko bokk, di ñaanal ñëpp, di ñaanal sénégalais yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Non, lamb léegi moom maanaam lamb neex na, mais dafa am ñu ko bëgg a yàq daal.
Waaw.
Waaw.
Ci nan, ci ban maanaam lañ, ban anam lañ ko bëgg a yàqee?
Waaw, làmb ñi ko niñ ko bëgg a yàqee mooy maanaam ñi war a bëre nañuy bëre daal. Waaw, te mbër yu mag yi ñu jox leen cër gi ñu moom, ñu bëreeg seeni morom, xale yi bëreeg seeni morom. Man loolu laa xam si làmb. Làmb maanaam ay da ngay boole ay naataange. Soo bëggee dund làmb da ngay boole ay naataango. Foofu la làmb di neexee. Mais tey, mais man li ma jàpp sax loolu noonu du continuer comme ñoom yi ñuy def noonu, yi ñu doon def noonu, gëw ma ne dina continuer quoi. Ndax régime bu doon jeex la rek, maanaam régime bi fi nekkoon moo doon waaj a jeex quoi. Yenn promoteurs yi ngay dégg yëpp ay fiisu, waaw, fiisu gaay yi la, ah gaay yi nekk seen ginnaaw rek, xam nga. Tey tamit état bu nekkee sa ginnaaw, yow nga nekk promoteur u làmb, état nekk sa ginnaaw, yow au moins xaalis boobu ngay tëggee tey état moo la ko jox ne la bëggalal askan wi si sport bi, comme que ñoom bëgg nañ lii. Mais au moins yow xaalis boobu bu ñu la ko joxee pour nga tëgg làmb wala nga wéeru si ginnaaw état pour tëgg làmb, danga ñuy andil ay affiches yu neex quoi, ay affiches yu ko jar. Man loolu laa xam quoi.
Da nga jàpp dafa am affiche yoo xam ne daal dafa taxaw nekkul lu neex amateur yi.
Non, am na affiche yoo xam ne moom loolu du làmb. Bombardier Franc mooy lan? Loolu lu muy tekki? Bombardier Franc lu muy tekki? Franc waroon bari na fi ay naataango si làmb ji. Tey bu fekkoon tey ñuy wax Franc Sa Thiès, làmb jooju àdduna yëpp a koy xaar. Franc Reug Reug, làmb jooju àdduna yëpp a koy xaar, wala Franc kenn.
Mais loolu lépp si Franc Sa Thiès, Sa Thiès la tagee, Franc Reug Reug si Reug Reug la tagee.
Xam nga lu tax muy tagee si foofu? C'est parce que ñoom seeni promoteurs yi bopp lañ ñoom. Maanaam ñoom Waa jàmbaar ñoom ñëpp xam nañ si ginnaaw Amadou Ba lañ wéeru, ay fiisu Amadou Ba lañ. Léegi tey boo demee booy tëggal Franc ak Sa Thiès wala Franc ak Reug Reug, boo fayoon Sa Thiès lu ko jar day jël Franc, boo fayoon Reug Reug lu ko jar mu jël Franc. Mais mënoo tey yow nga ne promoteur nga, da nga am sa mbëru bopp. Léegi yow sa mbër daal ku mu mënta daan rek doo ko jox. Maanaam looloo yàq làmb léegi quoi, looloo yàq làmb léegi. Nañ bàyyi par parloo bi. Fii tamit état ku wéeru si moom xamal ne état xaalisu dëkk bi la yor. Dëkk xaalis bi ñun ñëpp ko bokk, alalu réew mi la. Boo wéeroo si état nag ñu jàpp ñu lay jàppale si sa business, da ngay jéem a satisfaire population bi, nga tëggal leen ay affiches yoo xam ne ñoom dinañ ci mën a gis seen bopp. Man loolu laa gis, maanaam làmb looloo ko yàq léegi. Promoteuru nguur yi, maanaam ñi wéeru si nguur ñoo yàq làmb, waaw.
Mais Albourakh ñëw indi ñu benn affiche boo xamante ne nii muy le 5 mai. Ay affiche sax la indi, waaye indi affiche boo xamante ne nii muy le 5 mai, comme moom lañ dëgmal diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ne nii mooy Eumeu Sène. Mu toftal fi combat yu bëri yoo xamante ne nii ñu bëri nañ benn combat ba si ne rek combat grand combat la. Pokola Baldé, Liss Ndiago, Petit Lo, Mbaye Tine Junior, xam ordinateur ak Mbul, ñoo ñëpp wër ci bëre ci benn journée. Noo gisee jàngat?
Waaw, loolu mooy làmb. Gis nga làmb, boo nekkee tëggkatu làmb, nekk promoteur, boo demee booy dugg si làmb di am loo si ragal wala di hésiter, da ngay bàyyi. Làmb fit a koy def. Mbër mi bu amul fit du bëre. Même promoteur bi bu ñemewul investissement takk fitam du bégal nit ñi, ndax du tëgg lu neex. Tey imagine yow Albourakh journée grand combat yooyu yëpp mu boole def ko benn journée. Combat yooyu yëpp bu si nekk mënoon na am journée boppam. Tey moom bu toppoon naf su bakkanam wala muy topp yenn bénéfice ak yooyu noonu, combat bu si ne benn journée lay nekk. Mais dafa boole combat yooyu yëpp def ko benn journée. Man loolu laa xam, loolooy làmb. Albourakh mi ngi béy waaram si làmb. Du moom kese, am na ñeneen ak ñeneen ñuy béy seen waar si làmb. Mais dafa am ñoo xam ne tamit maanaam ñoom ñooy yàq làmb ji. Mu ngi mel ni xaw ma nu ma ko mën a waxatee sax.
Mais combat Sa Thiès ak ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène, noo gisee?
Waaw, Sa Thiès Eumeu Sène, ni ma ko gisee, balaa maa ñëw si analyse, damay ñaanal Sa Thiès ndam rek, di ko ñaanal ndam lu sedd guy, ndax ñun tamit Géejawaay lañ dëkk quoi. Waaw, te tamit man combat gisuma si danger quoi pour Sa Thiès.
Gisoo si danger?
Non, gisuma si danger pour Sa Thiès. Sa Thiès gëm naa ne bu arbitre sifflé mu tàqali ko ak Eumeu de.
Foo teg loolu?
Bokkul quoi.
Foo teg loolu? Ci doole, ci bëre, ci lan?
Eumeu amatul doole.
Ak fi mu jaar Tapha Tine.
Wallahi azim.
Moo Ndiaye ñëpp ne jeex la, jeexul.
Man gis naa ko barki Démo Ndiaye. Combat kan la woon sax? Kan moo doon bëre? Jour boobu Eumeu ñoo taxaw, mais da nga koy gis xam ne kii nekkatu ko.
Ah.
Amatul doole quoi, dañuy wax ne dëgg quoi. Du question li ma dëgg Géejawaay wala li ma faral Sa Thiès.
Fu mu jaar ak kii Tapha Tine mi barki Démo.
Dama ne la Tapha Tine jàmbaar la, mais sa waay mbër yi qualité lañu ëppante, ku si nekk ak la nga am la nga mëne. Maanaam sa maanaam Tapha Tine nax ko si bëre dafa yomb. Ngaaka la si bëre quoi, dañuy wax ne dëgg quoi. Moom ngaaka la si bëre, daan ko yomb na. Mais dama ne la Eumeu Sène mii ma gis, Sa Thiès ko mën téeméeri yoon, 105 yoon.
Ah.
Waaw, Eumeu champion la nag, def na lu ne si làmb, wax dëgg yàlla lu ne def na ko si làmb, mais jëm na mag daal.
Jëm na mag. Mais barki démb Eumeu Sène, dégg nga li mu wax, nee na moom mook Sa Thiès ba bu sifflé danaan waa cumukaay ba ranger leen bagage yi ñu préparé dem ñibbi.
Bataille psychologique la rek. Man li muy wax noonu gëwuma ko. Li muy wax moom si boppam sax gëmu ko. Lenn daal naa la ko xamal, làmb la, yàlla nag mooy maye ndam. Maa ngi ñaan yàlla, yàlla may Sa Thiès ndam lu sedd guy. Eumeu Sène champion la, daan na fi ku ne, loolu duñ ko ko bañal. Waaw, loolu duñ ko ko bañal quoi, daan na fi ku ne, mais reñam jeex na quoi. Pour man du yoon sax, ça sonne mal dans les oreilles, maanaam Eumeu Sène daan na Sa Thiès.
Waaw, mais lu tax loolu? Tam daan Mi daan Balla Gaye de ñaari yoon koy mën a daan Eumeu Sa Thiès.
Loolu mënee su koo dégg. Waaw, ba loolu ba tey du benn. Eumeu ba muy daan Balla Gaye boobu mu ngi ci mu ngi ci digg
Mais la différence, parce que nee na moom sa Balla Gaye sax moo dàq bëri Sa Thiès.
Waaw, Balla Gaye bu dàqee bëre Sa Thiès, Sa Thiès moo gën a dangereux Balla Gaye, wax ko loolu. D'accord nañ léegi Balla Gaye moo dàq bëre Sa Thiès, mais Sa Thiès a gën a naqaree bërël.
Ci côté ban ñoom ñaar 5-5 bi muy ñëwee wala?
Sañ-sañ bi muy ñëwee ak lépp côté bi yëpp, Sa Thiès du bàyyi loolu moom, ñëpp xam nañ ko, te du dellu ginnaaw. Amul mbër bu muy dellul ginnaaw.
Bu dee rapidité gaaw na, day xeex, du reculer, bu bëre jotee day bëre. Eumeu Sène fi muy yegg mbër yi boo leen di daan, bu fa yeggee Sa Thiès mënu koo daan. Waaw, loolu moom bu yeboo ñu bàyyi sa xel moom.
Mais looy wax ñi nga xamante ni nee nañ, ñii nee nañ Sa Thiès dafa war a ñëw day jël si revanche li ci Eumeu Sène, ñi ne waru ñëwee loolu parce que pression lay nekk ci li nga xamante ni mooy moom.
Léegi ñu ne nan la war a ñëwee?
Ñi bëri neen dafa war a ñëw wane ni dafa ñëw pour carrière, day bëri si pour carrière am, ñëwul pour jël si revanche. Ñii ne dafa war a ñëw bëri waale ak revanche.
Sa Thiès daal dinaa la xamal benn affaire si moom. Ku la ne Sa Thiès maa ko conseillé lii mu bëre, waxul dëgg. Du déglu nit si àdduna. Ma wax la ko tey nga dégg. Boo koy conseillé kay, xam nga lan nga koy conseillé? Moytul lee wala moytul lee. Mais ay taxawal, ay bul dem ak ay jaaral fii, loolu moom Balla Gaye 2 sax mënu ko wax loolu ba mu def ko. Moom bu arbitre sifflé day dal sa kaw. Maanaam làmb ji revanche ak Sa Thiès ak Eumeu Sène du revanche, man jàppee wu ma ko revanche.
Mais revanche day bëri parce que dafa daan ñaari yoon magam.
Waaw, Eumeu Sène Balla Gaye la daan, Omar Sakho daanul Salif de. Balla Gaye la daan. Bu waree tasewaat ak Balla Gaye, loolu revanche la. Mais mook booy bi du revanche, ñu ngi soog a laale. Waaw, Balla Gaye dafa yor carrière boppam, Sa Thiès yor carrière boppam, plan de carrière boppam. Kon tey man gisuma fa revanche quoi. Mën na nag bërëse waale loolu. Te man Salif ak ni ma ko xamee, dëgg la, mën dina àndaale jom ji. Jomu ay kii daan na sama mag, dama war a ñëw daan ko. Jom jooju moom dina ko àndaale moom, loolu xam naa ko. Mais jàppewu ko revanche waaw.
Jàppewu ko revanche daal.
Non.
Kon daal mën ngeen ñëw jàpp ni kon li ngeen di bëri si du revanche ak lu mënti xew li sa Eumeu Sène di wax Sa Thiès, kon ay bataille psychologique, ay stratégie yu muy teg la.
Ay stratégie la rek. Xam nga tey mbër moom boo demee booy jëm mag, maanaam mbër yi ñoom buñ demee ba xam ne mënatuñ ko la ñuy doog a wàcc di jël booy. Buñ fa amee ndam, maanaam surprise lay doon ci ñoom quoi, maanaam luñ foogeewul woon. Mais wallaay azim, Eumeu Sène moo la gën a xam ne mënul daan booy bi. Mënu ko daan.
Eumeu Sène mënul daan Sa Thiès.
Damay ragal sax booy bi gaañ ko nag. Doog ko daan waaw.
Mais arbitre bu sifflé, Sa Thiès mamm ci ki nga xamante ne nii mooy kaw Eumeu Sène, te Eumeu Sène mi ngay xeetu avant bara boo xamante ne nii li gën a yàq combat Balla Gaye 2 ak Eumeu Sène loolu ci la bokk. Saa it Balla Gaye dox ci kawam, avant bara la koy freiné, li koy dóor balaa moo xalaat mu ak fu sori.
Kon Eumeu Sène na préparé avant bara bi. Waaw, Sa Thiès day màmm de. Amul mbër mu muy xaar si àdduna. Gis nga ni muy bëree, da ngaa mës a gis Sa Thiès arbitre sifflé mu taxaw? Musul nekk, musul am. Avant bara bi kon na ko préparé te xam ne booy bi day dal si kawam. Na ko dóor booy bi xool ndax booy bi dina yëngu. Kii xale la.
Sa Thiès tamit bokk mi ngi soog a am adversaire bu mel nii, adversaire boo xam ne ndoxtu bëre bi nekk ci moom.
Taalibe la, ndongo daara la. Ndoxtu bëre, mais kattan ba amatu fa.
Kon ngeen jàpp ni daal Eumeu Sène amatul doole.
Déedéet. Eumeu Sène noonu muy bëree de, nee naa la fi muy yegg gars yi di leen daan, bu fa yeggee Sa Thiès sax, Sa Thiès day wiccaxu. Munu ko daan, dañuy wax dëgg quoi. Waaw.
Fa nga teg loolu?
Fi ma ko teg man xam naa ko. Teg naa ko si ay qualité, teg ko si sañ-sañ, teg ko si gëm-gëm. Sa Thiès, Salif dafa gëm boppam, bokkul ak mbër yi nii nekk fii di coow. Moom dafa gëm boppam. Bu ko neexoon ne Balla Gaye mooy sama mag, fu Balla Gaye taxaw mu taxaw fa. Mais defu ko, dafa topp carrière, plan de carrière am.
Mais ban qualité yan Qualité la am liy bëree yi la Sa Thiès am yoo xam ne Eumeu Sène amu ko?
Loolu mbër quoi, mbër da ngay gëm sa bopp, doo wéeru. Qualité bëre yi Sa Thiès am, non, bëre moom naa la xamal benn affaire. Ñaari mbër fu ñu leen géewalee si géew, bëre ba dina différent. Ku ne di nga mën lu sa morom mënul. Loolu moom dama la koy wax. Sa Thiès mën na lu Eumeu mënul, Eumeu mën na lu Sa Thiès mënul. Ku nekk ak la la Yàlla dénk si ndoxtu bëre. Mais bis ba buñ taxawee après dinañ comprendre, dinañ xam ndax Sa Thiès ak Eumeu ku si dàq bëre. Yàggatul.
Yàggatul.
Déedéet.
Mais tamit dañoo gis ni benn sorte dafi am combat, dafa ñu géejaar yam beneen combat boo xamante ni mooy Ada Fass. Ñu dégg Ada Fass li nga xamante ne nii loolu la génn communiqué ne Géejawaay dafay am ay nit, dafa guy gi def loolu ne Ada Fass am na ñoo xamante ni ñu ngi dañoo ne ay nitam lañ, ay mbokkam lañ ci Géejawaay, ba mel ni jàpp nañ ni moo ko jox ay information si guy gi.
Aada day fen, waxul dëgg de. Moom moo ko wax. Aadaa ko wax. Léegi nañu wax yan ay nitam ñoo nekk Géejawaay, nañu ko wax. Sa waay, Géejawaay dëkk la de.
Mais guy gi moom
Géejawaay bokkul ak ay Grand Yoff yooyu nga xam ne da ngay war a bëre ak ñoom dem fa di añeeg yooyu noonu. Ñun accepté wuñ loolu de. Maanaam ñun fair play yuñ, ñun balaa ñoo fair play làmb ji weesu.
Mais bu ñu waree bëre moom amul ay fii am naa fa ay gaañ ak ay kii. Aada waxul dëgg na ne kan mooy gaynam fii Géejawaay. Fii jàmbaar yëpp xamante nañ Géejawaay benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Mënul déstabiliser guy gi. Guy gi dama koy wax ne bu waree entraîné na dem école ba entraîné ji. Ada Fass mbër mu ndaw la, waru ko mën a déstabiliser si ay wax ay Géejawaay xam naa fa ay diw, am naa fa ay xarit, am naa fa ay kii. Mën na fi am ay xarit, mais Géejawaay dugg fi du noonu de, sa waay dugg fi du noonu de. Léegi moom na wax ñan yan copain am ñoo fi ne. Man Aada, man mii di wax ak yow xam naa ko, te Aada benn yoon laa ko mës a gis Géejawaay te dëj la ñëwoon. Jour boobu la mës a ñëw Géejawaay, ma gis ko man. Dégg naa nag mi ngi fii Malibu fii. Waaw, appartement mi ngi foofu Malibu, Malibu waaw. Am la fa appartement ak beneen mbër, mais mbër boobu du ma ko tudd Waaw.
quoi. Beneen champion. Mais est-ce que dafa loolu si pour entraîner waajal?
Mbër boobu yoonam nekku si quoi, du ma ko tudd quoi, yoonam nekku si. Mais ñun Aada la ñuy bëreel la bàyyi si appartement yi tëdd. Waa Fass, Ada Fass yor na fi appartement Malibu fii, Malibu ginnaaw cité Aline Sow fa la nekk.
Mais tamit est-ce que nekkul dafa ñëw pour récupérer, pour maam li nga xamante ne nii mooy pour am esprit tranquille, mënu wàcc ki nga xamante mooy champion bi doon guy gi?
Non, Aada ba mu yoree fii appartement bi yàgg na. Loolu bi yaakaar naa est-ce que moo combat ma guy gi boobu taxaw na sax, boobu taxawul. Dama ne la fii lay wéeru te du fa nekkandoo góor. Aada bu mu ñu fontoo ñun Géejawaay taluñ ko, moom na toog Fass gam dëkk. Yaa ngi may dégg li muy wax noonu mënul déstabiliser guy gi. Ay Géejawaay am na maanaam loolu waxu jaxase la quoi. Maanaam jàmbaar du doxalee noonu, góor yàlla du doxalee noonu. Yow gu yàgg guy gi yéen a war a bëre, da ngay xaar bis ba ñëw ñu géewal leen, mais pas ay di dugg si ay détails yoo xam ne ay Géejawaay li moom lu muy wax na ko wax ak guy gi, mais yoonu keneen nekku si quoi. Na góorgóorlu.
Da ngeen jàpp ni li muy wax
guy gi bu ko daanee ba pare, bu ko guy gi daanee ba pare, na xoolaat boppam, defarwaat, gëm boppam. Mbër da ngay gëm sa bopp, toog fi nga dëgg am gétt. Ñun loolu lañ gëm. Ada Fass lan la def si làmb ñun bañ war ko bàyyi xel ñun waa Géejawaay? Lan la def si booy rek buñ ko jàppee du doy.
bàyyi xel? Mais dafay am ay Mais ay relation est koy relation.
Booy buñ ko jàppee du doy.
Mais nee na dafa am ay relation yoo xamante ne ay Géejawaay ñoo xamante ne ni ay fans club am sax, fans club yoo xamante fans club lañ bokk, ñu ngi biir Géejawaay.
Dama ne la Ada moo wax loolu.
ñoo ko jox wax li nga xamante
Waxul dëgg. Na wax fans club am bi fan la nekk ci Géejawaay. Fii doo fi gis ku sol tisatu Aada.
Mais combat supporter Géejawaay.
Combat guy gi ak Aada laa doo gis ku ko fi sol. Maanaam ñun, maanaam Géejawaay ñi fi dëgg maanaam respecté wante nañ quoi. Yow même yow boo faraloon Aada jour combat ma guy gi doo ko manifester. Ñun doxewuñ noonu quoi. Waaw, loolu bu yeboo mu bàyyi ko xel te entraîné na, yaakaar dooleem ak entraînement am pour jàkkaarloo guy gi, mais bu mu yaakaar leneen quoi. Aada amul doole sax, gis naa ay vidéo am, amul kàttan déedéet.
Kon guy gi looy moom looy wax guy gi, looy wax guy gi si li nga xamante ne ni mooy loolu mu jàpp ko si xelam?
Guy gi daal dama koy wax benn affaire: Géejawaay benn bopp la, kenn mënu ko wax xar ñaar. Bu mu déglu waxuma Semba, bu mu déglu waxuma Demba. Lamb lamb la, lamb moom du dama lay wax benn affaire, affaire de saytaane la, amul leneen. Lamb saytaane koy tijji, saytaane koy tëj. Ku ko ñemewul nag da ngay arrière ne maanaam Aada li muy wax noonu bu mu bàyyi loolu xel, da koy déstabiliser ak di dox si maanaam li muy wax amul. Na entraîné ñëw écurie Mor Fadam, gaa yaa ngi fa contact ak ñoom, ñoom Pambaay, gaa yaa ngi fa ay safara, gaa yëpp am nañ combat. Xam nga booloo contact ay Aline Seye 2 mbër yi am combat Géejawaay bari na. Na génn si booy contact, yokku doole, yokku maas boo bis ba man xam naa ne bu jàppee Aada mu jeex. Aada amul am gisuma kii bu mën a daan guy gi quoi. Vraiment analyser naa ko fu ne, du question de far nag quoi.
Mais Aada dana Aada moom guy gi ñëw na toog plateau Albourakh, Aada woo wax woote ndam, woote téléphone direct ne ko yàlla moo yor ndam te dama lay daan, man la koy may.
Maanaam Aada doole ji, maanaam kàttan gi moo rocceeku. Waaw, xam nga rocceeku yàbbi mi ngi mel ni nga fóot dara rek muy yàbbi. Maanaam Aada dafa yàbbi, yaram bi amatul dara, amul doole de. Wallahi azim.
Boo amoon sa dernier mot looy wax Ada Fass, loo koy wax? Mu ngi lay saraan.
Ada Fass maanaam bis yi nga doon am ak bis bi nga am du benn. Guy gi mbëru Géejawaay la. Sa wax yooyu ngay wax nag di jéem a de diaboliser, di xam nga jaxase guy geeg waa Géejawaay, yooyu amul. Maanaam fii kenn talu la fi.
Ñun ay jàmbaar lañ fii Géejawaay, amul kuy topp mbëru keneen, amu fi. Di la wax ne bo sa combat ak guy, sa combat ak guy gi, bu ma sañoon nga yaakaar si sa doole, maanaam ak sa mën bëre ak leneen loo si yaakaar, mais bu si yaakaar maanaam ay ku la siy jàppale wala ku lay non. Mbër boo demee ba jël avance am, da nga am sañ-sañu jàkkaarloog moom. Te bis ba di nga xam ne guy gi du sa morom. Aado suñ booyi fii rek ko mën, dama la koy waxaat. Wallahi azim, buñ ko géewaloon ak suñ booyi fii nii, lu mu génnee teg damay teg. Booyee ko mën, ay booy bébé ama booyee ko mën, ay dàmbu ndaw, ñoom la joor booy xooluñ ko sax. Mais xëy na kay lim nekk mbëru gox moo tax tey sax mu doon mu teel a yegg si fii si làmb. Bañaluñ ko loolu quoi, ndax moom day dundal làmb. Waaw, bañaluñ ko loolu, yéene nañ ko loolu, mais guy gi du moromam. Te bis baa dinañ xam ne guy gi du moromam.
Maa ngi lay jaajëfal.
Maa ngi lay jaajëfal Babacar, di nuyuwaat ñëpp, di gërëm ñëpp aussi, te di wax tamit promoteur yi fi yor xaalisu mbër yi nañ ko fay. Yow mënoo fee yor ay xaalisu mbër ba pare nekk fi naan da ngay xëccoo ay combat. Ama Baldé nañ ko fay xaalisam ak ñeneen ak ñeneen. Mbër yi ñuy desal xaalis nañ ko bàyyi, te bu ñu waxee ñu taxaw si télé bi wax lu leen neex, yàq deru mbër yi. Ñiy desal mbër yi xaalis xam nañ ko. Dañ fiy nekk duñ fay mbër yi lu mat, di utiliser mbër yi. Fii yenn mbër yi ngay gis fii yëpp dañ leen utiliser. Am na mbër combat yu bari yu taxaw, combat yooyu sax du am. Man maa la wax loolu. Combat bi muy taxaw dafa am ñoom si luñ ko wéeroon. Régime bi fi newoon juge na fi, maanaam dafay juge. Combat yu bari laa la wax taxaw na du am, taxaw na ba pare mais du am. Man maa la ko wax. Waaw, loolu moom dama la koy waxaat nga dégg. Bu la neexee nga bind. Combat yi fi taxaw bari na trop mais du am. C'est parce que ñooñu dañoo wéeru woon si régime bi fi newoon. Ñoom ñoo newoon seen ginnaaw. Léegi ñooñu jóge nañ fi. Léegi ñun ñu toog xool boo xam ñoom ni ñuy doxalee. Nañ bàyyi xëccoo combat yi, fay mbër yi seen xaalis. Booy ñu yoral xaalis nañ leen fay. Ak yenn suq yi topp promoteurs yi tamit di leen féewaleeg nit ñi ndax lan seen intérêt bopp. Promoteurs yi fii nekk xam nga di féewale promoteurs yi wala di kii nu mu tuddati, ménagères yi fii nekk di féewale promoteurs yi, di dox seen digganteeg xam nga seeni am du jàmm yi, xam nga ngay ñëw wax fii wax fee ndax lan, ndax lan loolu pour lan la? Nit da ngay gëm sa bopp. Diggante li koy rafetal moo gën lu koy ñagasal. Nit da ngay gëm sa bopp, topp li nga war a topp. Ménagères yi may waxal xam nañ bu baax li may wax. Ñoom yoruñ xaalis, tëgguñ làmb, tëggaanuñ làmb, dañuy dunguru rek. Nañ def nang fii promoteurs yi tëgg làmb ñooy génnee seen xaalis di tëgg làmb. Léegi nag ku fi yor sa doole bopp, mu leer ñu ne yow sa doole bopp nga yoroon. Léegi régime bi fi newoon jóge na fi, beneen régime ñëw na fi. Léegi ñu xippi suñuy bët xool. Léegi ku wóolu sa bopp ñëwal tëgg. Te boobu léegi gisaguma affiche bu taxaw. Depuis élection ba léegi affiche yi ma gis ñu taxaw fi, Alburax fi taxawal affiche ak kan?
Ak yeneen promoteur ay Modou Baye Fall la ngi taxawal.
Non, lamb yooyu sax lamb yu ndaw la. Man ñooñu promoteurs yooyu yàlla nañ nekk ay promoteurs yu mag. Maanaam promoteurs yi fi nekk di balballu laa la wax. Alburax fi taxawal lamb ak kan?
Ñoo fi taxaw, mais yeneen combat yi taxaw.
Bi fi régime bi jógee ba léegi, bi Joomaay toogee ba léegi, gisoo keneen ku fi tëgg. Alburax moo ko nit taxawal ay affiche am. Léegi ñee bu ñu reculer, bu ñu ragal, ñoom seen alal bopp lañ yor, nañ ko def si làmb ji, nañ taxawal ay affiche, continuer ko. Di jaajëfal ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm waa Guédiawaye yëpp. Zegem maa ngi koy gërëm, sama xarit bi Zegem, Badzo ak madame ñoom Suuri gaa yëpp, Xalil Ale gaa yëpp maa leen di gërëma. Sant mbëru Guédiawaye yëpp, di leen wax ne ñu gën a booloo nekk benn. Di ñaanal Youssou Ndour ne ko na gën a góorgóorlu, na entraîné. Youssou Père Balla boo bi muy bëreel bari na wax, Talfa day forcer quoi, booy bari wax a ngi noonu. Youssou Ndour kooku loo ñu ko defal rek doy ñu. Talfa jàppal ñu ko, defal ñu ko lu la neex. Waaw, gën a yokk rek. Di gërëmaat ñëpp, Babacar di la gërëm, di gërëm sama waay, sama xarit bi, caméraman bi, nit ku baax la vraiment, nit ku disponible aussi. Di gërëm ñëpp nag, di gërëm Géejawaay gi yëpp, waaw vraiment.
Jaajëfal kooku mooy Paul, jaajëfal na ñëpp, gërëm na ñëpp tamit, waaye ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax moom tamit si disponibilité am, di jaajëfal ñëpp, waaye di jaajëfal ki nga xamante ne nii mooy Sóora ay ñoom xale, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal, na jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di jaajëfal papa bu baax.